Lamine ñëw na, Lamine ñëw na, Lamine ñëw na.
Non, xoolal.
Bonjour Lamine Samba.
Non, man maa leen dàq na, man namm ma leen de, mais sama namm moo leen namm.
Yow
Sama namm moo leen namm, mais maa ngi leen di bëggee le copain à Diatara.
Non, bàyyi daw.
Mais dafa ne da ngeen a kase rose bi, yéen ñaar yëpp yéen a ngi ci
Bàyyi daw liggéey lañ la wax, bàyyi daw liggéey.
Cheikh Tidiane Diaw Diatara. Cheikh Tidiane Diaw Diatara.
Kooku? Kuy kooku?
Lamine, yéen a kaay.
Mooy Ndella Madior la.
Lamine, yéen a kaay luñ xëyee l'Observateur.
Wax jooju yëguma ko de.
Gis nga soo koy wax, soo koy, mais yow maanaam yow Cheikh, bëgg nga tàmm nga ku am buzz rek nga ànd ak moom. Maa ngi la gis démb soo oto nga toog ak Diatara.
Lamine.
Quand même, il faut respecter, il faut respecter. Xool Chérif moom, xool loolu da ciy xoolal black out. Chérif, au moins tu me respectes et tu me salues quand même. Chérif, je te parle, non?
Lamine.
Nga nuyu ma au moins.
Mais nuyante nañ yow, on s'est vu hier.
Non, nga nuyu ma nii. live en direct.
On s'est vu, On s'est vu hier et puis.
Yéen ñaar ñi ngeen jàkkaarloo, vous êtes tous des copains.
Mais yaa ngi ci Yaa ngi ci octobre rose bi ah.
Ah, yow it yaa ngi si octobre rose bi.
Yaa ngi célébré bu baax.
Ah oui, quand même.
Mais yow tamit yaa ngi si octobre rose bi.
Noonu la.
Mais Fatou, namoon naa leen.
Maa ñoo la raw.
Maa ngi ziare bu wér a wér.
Delloo ziar bu wér a wér.
Waaw, mais xamal ne aussi nekkoo stade ah, parce que sa copain Medoune jege na fi tam nga yaakaar ne yaa nga làmb ja.
Man de nag wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla, kontaan gi ma kontaan ci bi ma gisee Médoune.
Ah.
Parce que man ak Médoune altine la ak talaata ci diggante bi.
Yéen a yem, yéen a yem.
Buur Sine Coumba Ndoffène.
Le grand caméraman Medoune Diouf.
Yéen a yem.
Alors ñu tàmbali yéen kaay yi, doore ko ak l'Observateur.
Waaw, Gris Bordeaux yenu na bopp bi ndax Gaston Mbengue yóbbu na ko ca gendarmerie. Nee nañu dafa respecté wul contrat am, waaye nag ñi wër Gris Bordeaux dëggal nañu ne Gaston Mbengue yóbbu na fa mbaxane doon benn, le troisième tigre de Fass. Avocat Gaston Mbengue ne ci biir l'Observateur yéene kaay, kii di Gris Bordeaux, lu ñu ko toppee du dara lu dul abus de confiance. Palais de la République, noos gi ñu doon noos, Macky Sall dakkal na ko ndax 10 milliards wàññi na ko ca budget ba. Seydou Dalande Diallo dafa mel ni jël na raw gàddu gi fële nga xamante ni nii moom mooy ca Guinée. Moom moo ko dëggalal boppam ci biir l'Observateur yéenekaay. Góor jigéen yi doon sëy ci seen biir te mbir mi mujj yàqu, bin bin yaak préservatif yaak nu ni mel. L'Observateur yéenekaay ne 25 lañu, ñi ci gën a mag 30 at la ñu am, ñeneen ñi am nañu 17 at. Dafa ñaan yaay ji 20, yaay ji bañ, mu taal kër ga ca Louga. Loolu la ñu l'Observateur yéenekaay xamal. Les Échos yéenekaay dikk ak ñun ci Serigne Mbaye Thiam mi nga xamante ni nii def na xar na ñaari pàcc lii di Parti socialiste, ndax moom li mu bëgg mooy samp ndëndëm ngir yor li nga xamante ni moom mooy Parti socialiste. 25 góor jigéen yi nga xamante ni jàpp nañ leen ci situation yu doy waar fële nga xamante ni mooy ca appartement meublé ya nekk ca Sacré-Cœur 3. Loolu Les Échos yéenekaay dëggal na ko. Libération yéenekaay wax ñu ci police ni nga xamante ni noonu la dakkalee ñii di góor jigéen ya doon noos fële ca Mermoz, doon takkante ci seen biir ak yu doy waar ya ñu fa fekk. Libération yéenekaay moo ñu ko xamal. Vox Populi dikk ak ñun ci xale bii nga xamante ne am na 22 at te ñu dóor ko bal fële ca France, mu mujj ñàkk bakkanam. Seydou Dalande Diallo mi nga xamante ni it nee na moo gagné ci premier tour, Vox Populi dëggal na ko. Le Quotidien yéenekaay ne juróomi Sénégalais yi nga xamante jàpp nañ leen ca Libye, ndax seen jëkkër la ñu jàrt ni ab jihadiste la. Seen 11 doom yi, nan la ñuy def ba indiwaat leen fii ci biir réew mi Sénégal? Le Quotidien yéen kaay moo ñu ko xamal. Walfadjri Quotidien dikk ak ñun daal ne njuuma mi nga xamante ne nii moo dee tas Parti socialiste mi ngi yoot Serigne Mbaye Thiam. Li mu bëgg mooy na fa Aminata Mbengue Ndiaye jógee mu toog, te am na ci ñoo xamante ne nee nañu du ñu lalal tapis rouge ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbaye Thiam. Le Quotidien, Sud Quotidien dikk ak ñun ci Parti socialiste bi nga xam ne mi ngi jàkkaarloog Parti socialiste. Suñu waxee loolu mooy ñoom ñi nekk ci seen biir di mbëkkante ci seen biir, kenn ku ci nekk bëgg jël place sub Ousmane Tanor Dieng bi wuy ji suñu borom. L'As Quotidien ne lii xeeñ ci Parti socialiste baaxul dara. Tribune yéen kaay ne Seydou Dalanda Diallo dal na ci, ndax dafa mel ni moom moo jël raw gàddu gi. Alpha Condé nag ne Seydou yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet, bàyyi ba ñu publicité lii di résultat yi nga soog a wax. Enquête Quotidien dikk ak ñun ci immigration clandestine bi nga xamante ni dikkaat na, mooy mbëkk mi, xale yi jël gaal yi di dem ci bitim réew, ni ñu jaaxlee ak ni nga xamante ni noonu la ñuy faatoo, noonu la ñu ko Enquête Quotidien xamee. Record yéene kaay dikk ak ñun ci Paris Saint-Germain mi nga xam ne dina jàkkaarloo tey jii ak Manchester United, muy Ligue des Champions, première journée ji tey jii la. Stade Quotidien ne Paris Saint-Germain ak Manchester United, retrouvaille bu électrique la. C'est Chelsea dina jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Séville, Lazio de Rome di jàkkaarloo ak Dortmund, muy ay première journée yoo xamante ni première journée de feu la ko Stade yéen kaay tuutee. Sunu làmb ne léegi nag lii di VIP mun nañ jàpp ne juróom-ñett lañu.
Modou Lo, Gris Bordeaux, Balla, Bombardier, Ama Baldé, Reug Reug, Balla Gaye numéro 2, Tapha Tine, Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Abbas Ndoye it wax na ci biir ne Gaston Mbengue ni nga xamante noonu leen rusloo. Am na benn promoteur boo xamante ni mi ngi dox diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Gris Bordeaux, te bu combat bi taxawee, premier face to face États-Unis lay doon. Promoteur boobu nag sama xarit la, ma jox la information. Maa seeti Lac de Guiers, maa seeti Gris Bordeaux. Xanaa wax bi jeex na balaa nga naan damaa def rétention d'information.
Ban promoteur la?
Non, mënu ma jox turam parce que su ma ko joxee maa ngi tooñ, mais dama la ne, xam nga fii la nekk, dama la ne promoteur, man maa woo Gris Bordeaux, man maa waxaale ak Lac de Guiers numéro 2 parce que man la ñu yónni. Leer na.
Loolu leer na.
Premier face to face bi États-Unis d'Amérique lay doon et je serai avec mon doomu ndey Medoune Diouf et Cheikh Diatara.
Waa guy gi moom bokkul ci VIP.
Non, duggagul.
Ah waaw, lu tax guy gi?
Daf ko dese benn pas pour mu franchir VIP.
Rëg-rëg dugul te moom rëg-rëg dugul te moom dugul.
Xam nga Xam nga ban pas moo ko dese?
Ban pas moo ko dese?
Moom Reug Reug la dajeel, te Reug Reug dafa bokk ci phénomène yi nga xamante ne nii ci làmb ji. Par force phénomène la, parce que Reug Reug dafa jógee ci li nga xamante ne nii moom mooy lutte sans frappe, ñëw ci lutte avec frappe bi, amagul défaite.
Waaw, mais defagul lu bari.
Waaw, moom laa doon, amagul défaite, dafa amagul défaite. Moo tax gars yi dugal ko ci cercle bi. Ama Baldé, lu tax ñu dugal ko ci cercle bi mooy mi ngi bëree combat royal digganteem ak Modou Lo par force. Te classement bi boo dee xool sax fi mu toll nii, bu fekkee ne combat Ama Baldé ak Modou Lo dëggal na, Ama Baldé mooy deuxième, Modou Lo mooy premier, parce que ki bëreeg roi, yow yaay vice roi.
Waaw.
Ak nu mu munti demee.
Coow le coow.
Balla ban position la ñëw?
Ah.
Balla mooy ban position?
Balla dañ koy relégué pour le moment au second plan, parce que li mu ñàkk ci làmb ji la bëgg dabuwaat. Kon mun nañ ko tuddee, xaw ma naka ngeen koy tuddee, ah, outsider. C'est un vrai outsider. Mais fi mu toll nii moom kenn du ko booleegum ci làmb yi. Il faut moom digganteem ak B52 leer, ñu soog a xam Balla ban position la yor ci làmb ji. Mais fi mu toll nii bu dee P dañuy wax Modou Lo, par force deux dañuy wax Ama Baldé, parce que Modou Lo ak Ama Baldé ñooy daje. Te bu Ama Baldé daanee, xam nga day nekk roi des arènes. Bu ko Modou Lo daanee, day doon deuxième.
Mais c'est que loolu nag mooy problème bi nag, seen daan rek nekk roi des arènes.
Non, loolu
Un ténor comme Balla quand même.
Non, xam nga Balla Gaye numéro 2 dafa am jafe-jafe ci Eumeu Sène. Eumeu Sène dem jëli Bombardier, jël roi des arènes bi ci Bombardier.
Comme ni Modou Lo amee jafe-jafe.
Am jafe-jafe ci Balla. Moo tax à chaque fois CNG dañuy wax ni roi des arènes bi, roi des arènes presse bi la.
Te dëgg la.
Te tamit loolu dama koy confirmer.
Parce que supporteru Balla Gaye yi duñu mës a jàppee Modou Lo quand même seen buur, seen buur.
roi des Merci Cheikh, loolu d'accord naa si, mais dama la bëgg a expliquer nag. Kon jot na ñun ñu structurer si luñ doon. Xam nga tey doo laam-laamee ne Sénégal kan mooy champion bu Sénégal ci wàllu football, ci wàllu basket, ci wàllu, doo ko laam-laamee. Parce que dafa nekk structuré la.
parce que notre ami Ce qui veut dire que Wulli bu daanoon tey Modou Lo, Wulli mooy roi des arènes.
Sori na.
Non, parce que Wulli
Bu yaawu jaal daanoon, bu yaawu jaal, bu yaawu jaal, non, c'est vrai, bu yaawu jaal daanoon Modou Lo, yaawu jaal mooy nekk roi des arènes.
Très bien.
Maanaam c'est pas organisé. Et on doit organiser ça. Eh, kaay ma leeral ko nag. Kenn waxul ni du Modou Lo mooy roi des arènes.
Yow bu Yow fi nekk di préciser, dama ne titre roi des arènes da nga ko war a xoolaat.
Na leer.
Merci.
7h39, mais maa ngi leen di ziare bu wér wér.
Jërëjëf.
Mais namoon naa leen trop.
Ñoo la raw.
Bàyyi daw, bàyyi daw liggéey.
Et puis ma ñëw tamit fekk fi sama doomu ndey, sama xarit Medoune Diouf.
Macha Allah.
Ma kontaan lool.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Yéen a yem.
Lamine Samba, Cheikh Tidiane.
Mais du ngeen invité kii?
Cheikh rek leen.
Du ngeen invité kii?
Dina ci wax.
Ndella Madior.
Bàyyi bu ñu demee info mat, bàyyi ñu dem RFM matin fekki Babacar Fall. Moom day dalal Babacar Fall, ki nga xam ne mooy invité am di docteur Aliou Ba, conseiller politique bu Greenpeace la.
Cey Jatara.
Desandi leen ak programme yu télévision Futurs Médias.